Asalaamaaleykum wa rahmatulah, professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. Vidéo tay bi nag, comme ni ñu ko waxoon, mooy vidéo rubrique économique, muy dernière vidéo de la semaine. Professeur, man dama yor sama tuuti weccat fii, bëggoon a investir si agriculture. Léegi lan nga may conseil ma bay ko, loo xam ne su ma ko bay naa ci gis sama bopp?
Waaw Pape, li ma lay njëkk a wax mooy, dinaa ko waxaat parce que li tax may wax mooy dinaa ko développer ci biir. Mbayum gerte daa mel moo ñu tardeel.
Mbayum gerte kon moom dégguloo ma ko.
Waaw, daa mel moo ñu tardeel. Léegi xaaral nag, léegi kon ban laa lay digal? Ñebbe laa lay digal.
Ñebbe.
Waaw.
D'accord.
Te parce que boo xoolee Pape, ñun bi ñu daan bay gerte, su ñuy bay gerte dañuy jël ñebbe ji dugal ci biir.
Jaxase ko ci biir tool bi.
Jaxase ko ci biir tool bi. Léegi ñebbe ji di sax ci biir tracé yi. Li ma lay wax ni lu mu dund la, lu ñu def la, ay baykat lañ. Dañ ko yàgg a bay. Mais boo xoolee Pape, imagine léegi ñebbe boobu mooy njëkk a ñor fuuf.
Mooy njëkk a ñor gerte.
Fuuf fuuf sax.
Waaw, gerte moom dana dem 3 weer.
Waaw.
À peu près.
Ñebbe bi day dem 40 jours, 45 jours. Weer, weer ak nangam nga witt. Te parfois nga wittaat. Parfois nga wittaat.
Waaw, day waaw, moom te ci kaw lay nekk, da ngay witt mu continuer di day law, day law.
Waaw.
Day law.
Day law.
Luy law rek mën nga witt muy continuer.
Mu continuer, waaw.
Voilà.
Ba pare ñebbe kii bi, balaa gerte gee ñor, ñun bu ñu musaanee witt ñebbe ji, moom la ñuy buddi, di ko wëgg, di ko xontee fas yi. Maanaam technique la woon pour mag ñi, balay gerte gi ñor, fas yi di mën a am lu ñu lekkaale. Nga xam ne léegi bu ñu musaana bay ba une heure war a wàcc, da ngay dem nga buddi ñebbe pour charger ci saret bi. Soo ñëwee nga ñàdd ko, mooy nga daggate ko, fas yi mën a lekk. Donc am nga ngooñ déjà. Donc kon production de ñebbe, ñebbe dafa nekk léegi dafa cher léegi.
Waaw, dégg naa ñu ne mooy gën a cher sax ay gerte.
Moo gën a cher ñi gerte foofu. Léegi moo gën a cher gerte te moo gën a gaaw production. Léegi lu tax duñ ko bay?
Kon daal moom nga may conseillé.
Ah, ma wax.
Ñebbe.
Production ñebbe. Te ñebbe gaaw na, ñebbe cher na léegi. Ñebbe loo gën a dem muy gën a cher. C'est que nag bu njëkk ñebbe lekku kaw kaw la woon. Moo taxoon daawuñ ci développé lu bari, mais léegi ñebbe kaw kaw yi mënatuñ koo jot, baadoolo yi mënatuñ koo jot, léegi patron yi ñoo Ndambe bi.
Ndax ndambe bi.
Léegi patron yi, léegi patron la. Parce que kilo bi day dem 1000, kilo bi day dem 1000 francs.
Waaw.
Comprendre nga?
Kilo ñebbe.
Kilo ñebbe day dem 1000 francs wala mu ëpp ko parfois.
Gerte
Te kilo gerte ay 200 nangam nangam. Te gerte bi moo gën a yàgg. Waaw, léegi nag gerte bi moo gën a yàgg production, temps bi.
Waaw, moo gën a gudd.
Moo gën a gudd. Te yow boo amoon say tool mën, waaye mën nga produire ay yoonu yoon ci ñebbe ji. Wala boog boo amee lu yaatu di nga produire ba pare te kee moom du xaajal. Comprendre? Donc ñebbe moo ëpp xaalis fuuf fuuf. Mais nag quantité production yooyu bu ñu koy wax, production quantité lañ ciy wax.
Waaw, nga ci bay lu bari ay
Ba ay hectares. Tey nga essayé, boo ko defoon benn année dootoo ko bàyyi. Pape, man est-ce que du ma ñëw sax bàyyi ñebe? Te aussi dafa sakkan. Maanaam tey boo ko comparé woon ak gerte, jiwu wi moo gën a yomb jiwu gerte. Te boo amoon benn kilo rek mën nga ci ji lu bëree bare bare.
Waaw, sakkan na quoi.
Comprendre? Léegi moo tax production ñebbe actuellement bokk na ci loo xamante ni képp kuy produire, ki développé ci agriculture, soo ko boobu moom mën na la may xaalis bu bari ñebbe. Te dafa gaaw quoi.
Kon ki ñuy déglu te yoru suuf, am fa ndox, am disponibilité, ab problème am nekkoon lan laa war a liggéey. Léegi am na ci lu mu jàpp. Mën na produire ñebbe.
C'est que benn benn rek moo ci nekk. Mooy kii produire ñebbe moom naan na dem xooli ban variété lay produire, exemple. Ban par variété moo gën a gàtt durée. Mooy li nga waxoon rek, yooyu mën na dem ISRA gës-gës ko ak xoolaat ban ñebbe moo gën a loolu sax mooy kii loolu bépp kii.
Bu weex am.
Waaw kay, ban moo ci gën a, waaw, yooyu moom nit ki mooy def enquête am ba xool doog a dugg ci production.
Ñuy def ndambe ban la ñuy gën a jënd?
Waaw, non, bu xonq bi moom la ñuy gën a jënd.
Ah, bu xonq bi.
Ndambe bu xonq bi la ñuy gën a jënd.
Ah, bu ñe tamaate ko.
xonq bi
Non, affaire c'est simple. Ñëpp ñu koy jënd, ñi defar ndambe la. Ban ñebe la ñuy jënd nga dem bay. Voilà. Loolu la.
Waaw, mais xam nga il faut nga am semence de qualité aussi.
Waaw.
Donc loolu aussi da ciy bokk. Donc gis nga.
Semence certifiée lañ
Certifié, waa kay, waaw, nga am yooyu. Nga am
boo bayee mu bëri maanaam.
Nga rendement bu baax a baax.
Doo dem rek jënd ci marché bi.
Jënd ci marché Léegi di nga am sa ñebbe.
bi nii rek nga jënd ñëw.
Te boo amee sa ñebbe, Pape, foofu xam naa moom bu ñu ci doon gën a yaatal. Parce que du amul luñ ciy sànni léegi.
Waaw.
Parce que boo amee, boo bàyyee ñebe bi, soo ko xoolitee, xollit yooyu, xollit yi bi nekk ci ñebe bi laa wax.
Waaw, xollit bi.
Waaw, mooy benn ñebe bi nii bu gudd bi. Xott yooyu boo ko jëlee, doom yi, waaw. Xott yooyu léegi mën nga ko transformer, mën na nekk ngooñ wala yu demee noonu, maanaam jur gi dañ koy lekk. Boo amee machine bu ko wal, bu fekkee da nga yor ay poulailler, mën nga ko faa yóbbu yu demee noonu. Léegi ngooñ mi ci boppam, mooy ngooñ mi moom, gis nga dañ ko daan ñàdd ak yu demee noonu, dagg ko. Waaw, léegi bu la neexee mën nga ko, boo amee machine bu koy kii pour mu gën a nooy, daggal la ko. Donc yooyu yëpp day am, donc amatul luñ ciy sànni. Waaye donc agriculture bi ñun ñoo ko war a moderniser, développer waat ko.
D'accord.
Ok.
Loolu am na solo. Jël nañ si note incha Allah. Kon production ñebe. Voilà, kon professeur, ñu lay remercier.
Merci, jërëjëf.
Ci disponibilité bi ak partage bi.
Merci.
Di ñaanal suñu bopp jàmm, di la ko ñaanal, di ko ñaanal tam ñi ñu doon suivre ñëpp. Di ñaanal ñëpp tam xéewal ak sutura ak surtout wér-gu-yaram.
Wér-gu-yaram.
Parce que yeneen yëpp yi ñuy def, il faut wér am ba pare.
Mooy jiitu, waaw.
Nga soog a dem mën a bay Waaw, ku feebar mënut a bay ñebe.
mën a ba def ne, waaw. Waaw, ku feebar
foog nga wér soog a mën a bay ñebe. Kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba semaine prochaine, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Pape, ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak it xaalis bu bëree bëri, ni nga ko waxee rek ci vidéo yi passé. Yal na Yàlla def suñuy poos dara.
Waaw.
Jërëjëf.
Te doolu wér Oustaz Alioune Sall.
Waaw, moom mi ko fi indi, merci.